Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy seetaan. Noo ngi nii ci jataay bu tedd bu màgg bi di journée xasida bu Touba, fédération Mawahibou Nafi di ko amal fii ci Daarul Xuddus, mu war a yemoo ak tey ji la 11 juin 2026. Kon niñ ko defee ci yeneen commission yi jàll rek, ñu fas yéene ànd ak waa commission finance bi nga xam ne si Sëriñ Ibrahima Fall Lamp moo yore kàddu gi, incha Allahu taala. Kon moom la ñu teewlu, sëñ Maam Ibrahima Fall Lamp andil ñu ay tolluwaay ci liggéey bi ak fiñ ci toll, incha Allahu taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ, Sëriñ Muntaxa Basiir, di ko ñaanal fanu gudd lool gu ànd ak wér, bu lépp lu mu naal ci yoonu maamam bi rek sunu boroom àggale ko, bala koog dongo yëpp ak mbooloo mi rakkam. Mu mel ni tey jii nag dañoo teew fii fi ñuy wax Daaru Xudoos, muy bisab xasida boo xam ne depuis 2008 ba nëga ni ñu ngi koy taxawal di ko def. Tey jii nag ci atum 2026 ñu jàpp ko ci di ko doxal tey jii. Liggéey bi nag lu am solo loo xam ne bari na ay bàngaas bàngaas nag ñoo ko téye, ndax 2008 ba nëga ni lu sosu te taxawut, mel na ne kon bàngaas yi ko téye dëgër na. Ni ñaan suñu borom gën nu cee dimbali. Fii ñu teew nii nag noo ngi fi làng ak suñuy kilifa, Serigne Saliou Gueye ak mboolem ñeen bokkal liggéey bi yëpp. Mu mel ni taabal ji ngeen di gis nii mooy taabal ji nga xam ni ñu yor finance bi ñoo fi féete. Di ñaan suñu borom dimbali ñu ci bis bi ba lépp luñ ci naan rek mu àgg ak jàmm, barke Sëriñ Tuubaa. Ah, di sant nag sunu jëwriñ Sëriñ Cheikh Dieng, ñu nga xam ne liggéey bi fépp fu mu àgg rek ak bëggam lu baax ak yéwénal, bëgg ko ànd ak taalibe yi moo ko agsil fii. Kon daal ñoo ngi wooyaat mboolem ñi nga xam ne danoo nekk fii ci dëkk bi ak li ko wër, te bu nee bisu xasida ab Tuubaa génnewuñu ci kenn, ñëpp ci bokk. Mu mel ne ren nag day mel ni jàll na, waaye ñu ngi ciy soññi nit ñi ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax bis bii dafa bokkut ak bis bi sëñ Muntaxa di woote at mu jot. Bis bi moom naka jekk dañ cee aman ndigal daa ko def ci ndigal sëñ Alaaji Baara lan ko amee woon muy 2008. Kon nan ko bàyyi xel bu baax a baax, gën koo fonk bu baax. Sëñ Cheikh Diba, ñu ngi lay sant bu baax, yow mi nga xam yaa jiitu communication. Wax dëgg Yàlla sa taxawaay yaag sëñ Fallu am na solo lool. Maanaam bis bi commencé ba léegi noppalu leen, fépp fu leen bëgg mu àgg fa rek yéen a nga cee dox ca loola. Kon ñoo ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di siyaare sëñ Cheikh Sarr nekk ci suñu wet, mooy bokk ci waa finance, di jàmbaar lool nag. Ñoo ngi sant mboolem jullit yi fi teew yëpp, di ñaan suñu bis bi àgg ak jàmm ba leen ko bëgg rek suñu borom defe ko noonu, barkeb Sëñ Tuubaa.
Ñu fas yéene jox sëñ Sarr mi nga xam ne si moo doon secrétaire général bu fédération Mawahibou Nafi, secrétaire général bi mu ciy liggéey liggéey boo xam ne si bu am solo la lool lool lool, bu mucc ayib. Kon moom lañu fas yéene àndal moom tamit ci kàddu gi, mu andi ci ay kàddu ci tolluwaayu liggéey bi. Bismillah, sëñ Mbàkke.
Bisimilah, barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa ahlu xasida ak mboolem kuy safoo xasida, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di santaat Serigne Touba bu wér a wér mu nu mayee nu fekkewaat bis bu sell bii nga xamante ne moom la ñu amal tey jii fii ci mbaarum Daaru Xuddus, muy fédération Mawahibou Nafi bi nga xamante ne moo lëkkale mboolem kuréel yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir Touba ak li ko wër. Loolu nag buñ ko waxee, muy bis boo xamante ne bis bu mag la, bis boo xamante ne it bis bu tawféexe la, ndax ñu ngi ko commencé ci 7 heures, fas yéene ko jeexal incha Allahu rabbi bu jullee gee ba pare. Kon nag ñu ngi soññiwaat suñu bopp, di soññi mboolem kuréel yi nga xamante ne ñoom ñoo bokk liggéey bi nga xamante ne mooy fédération Mawahibou Nafi, ñu gën a yeesalaat pas-pas yi bu baax a baax, gën a it taxawaat ci liggéey bu baax, gën koo joxaat yitteem bu baax a baax it. Ndax buñ ne bis bi nga xamante ne mooy bisu Touba, di kuréel yi nga xamante ne ñoo féete fii ci Touba ak li ko wër, waroon na tey jii mu nekk bis boo xamante ne bu rëy lay doon. Kon nag ñu ngi ciy soññ ñu gën a yeesalaat pas-pas yi bu baax, gën a xam ne it liggéey bi suñu liggéey la, liggéeyu Serigne Touba la, te liggéey bi nekk na liggéey boo xam ne képp koo xamante ne suñu borom def na nga tàbbi ci, Bépp xew-xew boo xamante ne am na ci Touba ak li ko wër, da nga cay daal di participer. Kon nag porte yi ubbil nañ ko ñëpp, ñu ngi tàllal loxo ñëpp, képp bépp daayira wala bépp kuréel goo xamante ne mi ngi ci dëkk bi, boo xamante ne bëgg naa tabbi si ci liggéey bi, ñu ngi lay ubbil suñuy bunt. Ndax liggéey bi liggéeyal Serigne Touba la, liggéey la boo xamante ne it waa kuréel yi nga xamante ne ñoo séq dëkk bi ñoom ñoo ci bokk di ne. Kon nag ñu ngi ciy soññ suñu bopp, di ci soññ mboolem kuréel yi nga xamante ne ñun ñoo bokk liggéey bi bu baax a baax, di soññ it nag ci individuel yi nga xamante ne seeni pas-pas moo may waa tënkuwuñ ci benn kuréel, waaye dañoo gis liggéey bi xemmem ko lool, muy liggéeyu Serigne Touba, ñu tàbbisi ci. Kon nag ñu ngi leen ciy gën a soññiwaat ñoom it bu baax a baax ci mboolem addi yi nga xamante ne danañ di ko faral di laaj ci bis yi ak ziyaar yi ak mboolem loo xamante ne bis bi dana ko yitewoo. Kon nag ñu ngi soññ suñu bopp, di ci soññi ñëpp. Ñu ngi wax mboolem daal koo xamante ne yaa ngi dégg suñuy kaddu, muy ab kuréel wala képp koo xamante ne am nga xemmenteef boo xamante ne bëgg ngaa bokk ci liggéey bi, ñu ngi lay ubbil bunt yi bu baax a baax. Kon ñi ngi santaat bu baax ñi nga xamante ne ñoom lañ bokk liggéey bi, muy sëñ Cheikh Dibé, ñoom ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu communication bi ci yaatal gi ak fésal gi nga xamante ne ñi ngi koy fésal liggéey bi ak yitte ji nga xamante ne jox nañ ko ci ba fépp foo xamante ne bis am na fa ñuy leeral ko mbooloo mi ñu mën caa teew. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci seenub liggéey, di sant mboolem waa finance bi nga xam ne ci njiitul Serigne Saliou Guèye mi nga xamante ne moom moo ko yor, di ci góorgóorlu bu baax, moom it di ci def lu mucc ayib. Kon ñu ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.